Xam nga ki nga ko tuddee? Ah, maam borom Touba, borom géej gi. Macha Allah, suñu xol sedd na. Lu gaay woyoon sunu lu noon ñi bëggoon dalu la. Sànq la fi Moussa Mbergane jóge, mu kontaan, mu bég. Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah. Yéen ñi andi woon laax bi, jot ngeen seeni wàll. Cey Nabou, kañ nga may bindal chèque, Nabou? Ah Nabou, man réew ma de. Nabou, réew mi daa paan jamono ji, Nabou.
Génnal ci li nga
Non Nabou, Nabou, bindal ma chèque, Nabou. Ah, Nabou sañse na de, te lii première attaque la. Matinalement, matinalement, matinalement. Ah.
Journée bi des
Journée bi des na. Lii nga def moo tudd matinalement. Nga ni Nabou nag sa bés du tuuti. Borom immeuble bi. Immeuble bi andi coow si mim réew. Ñoo bon de. Ab immeuble ñuy coow. Xamuñu ne Yàlla lu mu yor ëpp na immeuble. Ah, Nabou, gars yi sénégalais yi soxor nanu. Nabou immeuble, Nabou, gars yi di mer bu ñu gisee château yi fu ñu jëm. Nabou, immeuble bi yëngal na réew mi, maa ngi yow ba ca immeuble ba.
Wax lépp feeñ sax.
Ah.
Wax lépp feeñ.
Billaay ndeysaan, maa ngi yow ca immeuble ba, ñu commencé ko premier ba sixième. Intima bi bientôt mu ubbi incha Allah. Dañ doon ñaan suñu borom may ñu. Yàlla àndal nañu maam borom Touba. Nabou yàqamti na immeuble ba ba intima bi door. Ñu def inauguration ba.
Incha Allah.
Gratuitement may ay bagages. Nabou, yaa mën, yaa ko doole. Gars yi kontaan nañu de. Waa TikTok ñu ngi si 1400 personnes, nee nañu Nabou yaa mën, yaa ko doole. Bul lijjanti de. Ñii di mbelelelelele yëpp bu leen lijjanti. Kalifa na la wax loolu, sa doomu ndey. Ku mënti wax rek ginnaaw lay féete. Yow yaa ngi ci kanam. Immeuble bi toog di wax taxawul mu am de.
Kali.
Ah.
May profité waale. Di nuyu sama yaay.
Ndeysaan.
Di nuyu sama xarit. La première.
La maman de la nation, sa yaay la.
Sama yaay la. Sama xarit la.
Ndeysaan.
Te référence la.
Ndeysaan.
Nee naa ko moom bu ñëpp defoon ni moom, kon tey kenn du am problème.
Ndeysaan. May leen ñu tuuti rek.
Man nag
Baat bi si kaw nag.
Li ma mën a wax ci la première dame bëri na, bëriwul, waaye am na fu ma fekk.
Ndeysaan, moom la première dame.
Moom la première dame.
Am na fu mu la fekk.
Am na fu ma fekk.
Ndeysaan.
Am na fu ma yóbbu.
Ndeysaan.
Te nit nag du wax lépp. Waaye kontaan naa ci moom, kontaan ci son excellence monsieur le président
Alaaji Macky Sall, macha Allah.
Sall lam tooro bu Gédé. Dinaa ko progrès yëpp moom la.
Ndeysaan.
Ñun nag mënuñu lu dul di ko sant.
Moom président Macky Sall.
Moom président Macky Sall, di ko sant bu baax ci lépp li muy def ci réew mi, rawatina li muy defal doomu réew mi. Lépp nag mënuñu ko wax, waaye bàyyee naa ko Yàlla, moo ak soxnaam soosu muy Ajaratu Marième Moom président Macky Sall.
Moom président Macky Sall. Ndeysaan.
Te di ko ñaanal nag, yàlla na ko Yàlla may jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla na ko Yàlla may ndam, incha Allah.
Ndeysaan, amiin yaa rabbal alamin.
Vraiment di kontaan ci Marième Faye nag bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Macha Allah.
Moom la maman de la nation.
Maman de la nation, macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kontaan ci moom bu baax.
Nabou, sa bés bi tey gis nañ ne Sénégalais yëpp ngi naan Nabou da nga triste. Nabou, lu xew?
Non, triste ma.
Ndeysaan.
Triste ma, xam nga Kali. Tur bi dafa màgg. Dafa màgg ba man mi sax daf maa jële kaw. Parce que papa mënoon naa defee nu ne, muy sama borom kër Yaaram Mbergane, mais lim def nii man la sagal.
Moom Mbergane.
Man la sagal. Man la siggil, siggil samay mbokk, siggil sama yaay. Kon mënuma lu dul kontaan rek. Waaw, mënuma vraiment lu dul kontaan.
Ndeysaan.
Waaw, kontaan daal def naa ko bu baax. Naan xol bu feesee nag doo mën a wax daal. Waaw, ndax sama xol dafa fees bu baax.
Gis nañ ne sa xol fees na.
Vraiment.
Mais Nabou, lu gars yi doon wax da nga réeroo ak monsieur Mbergane, tey jii ñu gis complicité bu doy waar bi nga am ak moom. Ngeen di waxtaan, di foo, di reetaan. Na nga jàngatee loolu?
Waaw, xam nga nit ñi xamuñu li xew ci biir. Te man tamit fas yéene wutuma wax lenn loo xam ne ci sama sëy la ci kaw, lu dul di wax sénégalais ñu ñaanal ma rek ma toog ci sama sëy gi, incha Allah, ba lépp fekk ma ci.
Nabou nee na na ko sénégalais yi ñaanal mu toog si sëyam bi.
Ba it ñëpp bokk ci.
Baat bi daa suufee.
Waaye mënatuma wax lenn ci réseaux sociaux yi
Ndeysaan,
Nabou nee na mënatul wax dara si réseaux sociaux yi
lu jëm ci sama diggante ak moom.
ndeysaan.
lu jëm si digganteem ak Mbergane.
Waaw, ndaxte tey bu ma gisee ay mbokkam ñëpp ñëw,
Nee na bi mu gisee tey ay mbokkam ñëpp ñëw.
daf ma gën a yokk courage,
Ah, Nabou nee na gën na tax mu gën a mën a fagaru tey,
gën a yokk jom.
gën a mën a góorgóorlu tey.
Te it gis samay mbokk, xam fi ma bokk, muy
Ah, Nabou nee na ba mu gisee ay mbokkam ba mu xam fii la bokk.
munoo bokk ci waa kër Maulana Cheikh Ibrahima Niass
Ah, Nabou nee na si njabatu Maulana la bokk.
am yenn taxawaay yi. Loolu waaw, boo ko defee da ngay tuutal say mbokk, tuutal sa askan.
Nabou nee na rafetal rek a ko war. Nabou daal nee na la sa gannaaw bàyyi na ko fu mu ne nii, la sa kanam lay xool, lépp luy xam ne da koy yokk jom jom rek ak fulla ak fayda, si loolu lay dox.
Kon bu ñu déggee sa kàddu, kon réseaux sociaux yi ni ñu ci doon fréquenté dina xaw a néew lool.
Rawatina réseaux sociaux yi, man dama ci yàgg liggéey. Je pense que depuis 2012 maa ngi ci réseau yi di liggéey. Lépp lu ma am, partenariat yi may am ci réseau yi ñoo ma koy may.
Ndeysaan.
Amaana nag 12 ans dafa bëri, mbër bu ko bëri sax du ñàkk nga am defet. Tamit réseaux sociaux yi ak siiw des fois da lay dugal ci yoo xam ne bokkoo ci, parce que nit mënul waxal boppam te saabu du fóot boppam.
ونلت المنى ما بال عينك تدمع.
Mais man fi ma bokk xam naa ko, dinaa gën a defaraat sama toogaay.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Réseaux sociaux li may boole ak ñoom mooy sama liggéey, ndax Kaliphone mi duma bàyyi ma fen. Bëri na fu ñu ànd maak moom, mooy fi ñuy waaj ubbi nii, muy centre commercial bi. Ci réseaux sociaux yi laa ko amee, ndax mënoo xëy di jaay ay millions bu koo bàyyi. Waaye nag li ma mën mooy lépp lu concerne sama sëy ma jël décision ferme, bañ cee waxate ak kenn ku dul moom.
وما بال هذا الشوق والشمل جامع
Allah, bonne décision.
Lépp lu ma naqari, am naa njëkke Fatou Mbergane, man na ma yaay, man na ma conseiller, sama yaay man na ma yaay, man na ma conseiller, aw ma ay mbokk manquant.
وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع. فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع.
Lépp lu ma métti ci sama sëy, xam naa bunt yi ma war a fëgg, xam naa téléphone yi ma war a woo. Mais réseaux sociaux yi moom incha allah bu nekk suñu borom dootoo leen ma ci dégg.
فباعث إبراهيم للشوق واحد، فلست أثنيه ولم أك أجمع.
Maanaam Nabou nee na vie privée am dootu ko teg si réseaux sociaux yi, liggéey bi rek lay teg si réseaux sociaux yi. Bu dee ba ngeen dégg dëgg.
وهو المصطفى خير الخلائق أحمد، به قوت روحي عنده القلب يخشع.
Waaw, maa ngi koy regretté bu baax parce que xam nga ku ñëpp fii nga tooñ.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Te man samay mbokk dañ ma wax ay wax yoo xam ne daf ma touché. Te it ma reconnaître sama erreur, xam ni peut-être topp naa sama xalaat, topp naa sama xel bu gàtt ba wax li ma war a wax, def li ma war a def, mais rëccu du wees.
عكفت على باب النبي محمد، ومن رام دري فهو أجدى وأنفع.
Waaw, te li ma passé mënatuma ko mais li ne sama kanam man maay am fulla am fayda ba kenn bañ maa reproché leen.
بمكة بالمصاع بخيف ومشعر، ضياء رسول الله للطرف يلمع.
Ñaan naa Yàlla nag ay bésu bànneex rek duñu boole. Waaw, ma dem ba am fi ay hôpital, dem ba am fi ay daar, dem ba am fi kër gi, loolu laa bëgg.
بغار حراء بالمحصب لا أرى رفيقا سوى الهادي بي أتمتع.
Su ma neexoon li ma Yàlla dénk ma defee ko neneen, mais damay dox ci social lu ma mën. Nit nag mënul def lépp, mais damay social lu ma mën. Waaw, di sant nag bu baax sama njëkke Fatou Mbergane, muy taaw si Yaaram Mbergane, mooy seen taaw kër.
محمد عبد الله أحمد عاقبا، بحب الإمام الهاشمي أتشبع. عليك أمين الله ناصر حامدا، بشير نذير ماحي الكفر يرفع.
Mu def déplacement jóge Touba ba fii ndax bis di remercier sama nijaay yëpp, ay nijaayu Mbergane déplacé wu ñëw ba fii.
مكي ويا مأمون حبي ومركزي، فما في سوى هذه البرية أتمع.
Awma daal seen fay.
أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى،
Man daal baal naa ñëpp. Waaw, ci barke safar bi ñu jëm.
Mais Nabou ñu
Nabou daal
فصلني بحبل لا يرى يتقطع.
liggéey lan moo waral maquillage bi? Sànq nga gisee monsieur Mbergane tuur rongo,
Nabou nee na baal na sëñ yi.
لا
lan moo waral?
Sama xol dafa fees, sama xol dafa fees, sama xol dafa moo fees.
إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد
Ah, jëlal li tatouage.
Waajur yi
رسول الله،
Nabou nee na baal na.
Ku bokk war
لا إله
Nabou nee na baal na
naa tax du wax ci réseaux sociaux, du def luñ koy ŋàññee, du def luñ koy téye.
إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Yal na ko Yàlla defal jàmm. Xaadim mi yal na doon gën a nekk leeraayu jëmmam.
عليك صلاة الله ثم سلامه فإن فؤادي عندك الدهر أجمع.
Waaw, ku baax ku baax. Cosaan moom mii mi ngi jógee Saalum, moo tax ngoyaan yi ne fi maam Khalifa Niass fa la bokk ca kaw.
عليك صلاة الله ثم سلامه فعيش بدون الحب
Kon nag muy bokk ci xet bu baax di nit ko baax.
Yow nga ne fu mu bokk? Maam Khalifa Niass sa Kaolack.
فيك مضيع.
Waaw, ko mooy bàyyi Sidy Lamine Niass di maami Adi Niass.
عليك صلاة الله ثم سلامه لقاء كحسو الطير للقلب موجع، ويوم كألف من سنين.
Kooku ñun Saloum yëpp moom lañ yaakaar.